Naqari, am na lu ko metti ndeysaan. Waaye lamb nii la, demal nga defaru juwaat. Muy noonu, lamb ji daa neex, da ngay bëri léegi ñu joxe la xaalis léegi nga dem ñibbi léegi. Ndeysaan, jàmbaar nga. Ho muy noonu, lamb la, lamb la. Muy noonu, moom Faramareen, moom Faramareen a ngi noonu. Laa ilaaha illallah.
Laa ilaaha illallah. Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, soxna si. Maa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, lamb ji xam nga rek ni la mënoon demee, ndax parce que damaa ñëw sama jamono jii, damaa ñëw Tëngéej ñàkk nii rek laa mënoon def. Ñi ñu ma jox ni du sama morom. Fi mu toll nii, ñi ñu ma jox ni du sama morom. Dama bëgg ci ponkali, ponkali laa soxla. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom laa bëgg a laaleel fii, ponkali. Waaw, billaahi, fi mu toll nii loola sama yaram laaj. Fi mu toll nii ay Ndandi Fall gaa yëpp war na mën a laale. Billaahi, na ñëw ñu bëre maa moom Ndandi Fall. Waaw, moom laa bëgg a bëreel. Ndax gaa yëpp bàyyiwuma kenn si làmb, ay Baba Jaxal, gaa yëpp nañ ñëw. Waaw, billaahi, billaahi, noonu la demee nag.
Ku ñëw ñu nokk la.
Waaw, maay sant gaa yi nag, awma seen fay. Wax dëgg fa Yàlla, góor gi Diop maa ngi koy sant bu wér. War na maam Serap Fall, amul lu koy fayee, ndax parce que moom tout le temps, chaque jour, lu ko neex rek ci la nekk. Fi mu toll nii sama xol moo sedd, moo tax mënu ma wax. Di ñaanal sama doom day ji nag, Yàlla suñu borom may ko ndam, ndax dafa war a bëre, dafa war a bëre le 10. Di ko ñaan Yàlla suñu borom may ko ndam. Di sant waa écurie bépp, di sant ay Soogay, di sant ay Leyti, di sant gaay yëpp, ay Taala Gaynde, ay naar ñoo gaay yëpp, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Barke maam Cheikh Fall, di leen siyaare bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ bu baax. Barke maam Cheikh Fall, gis nañ seen taxawaay. Di sant ay Taureau Noir, di sant Taureau Noir bu baax a baax, di sant Yanda, ñu ngi leen sant gaa yëpp. Moo loolu, amul seen fay. Jërëjëf.
Naas di bëggee sama gaa yëpp, di kontaan si sama victoire grand frère bi, di ko ñaanal mu doon ay ndami ndam. Waa di wax maa am combat incha Allah le 10 Bawal bu sooba Yàlla. Di si woo gaa yëpp nag, waa ñoom Sow Gueye, Leyti, Talla Gaynde, Parcelle 1 ba 26, waa KS nan ma xaar incha Allah. Naas.
Ay gars yi nañ jël Sow Gueye. Nii nii mbëru mag la.
Non, mooy loolu.
Waxal gars yi matu eh.
Nandi Fall, sama combat bi passé. Maa moom xuloo nañ fii si géew bi. Na jël avance bi. Ni may war a adressé amaguma.
Ay matu Naa wala ndéego ngi nii Papis.
na jël kii.
Waxal.
Waaw, noonu la demee nag. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw.
Waaw.
Dama war a am combat quoi. War na Serigne Fallou. Dama fee yàgg.
Waaw.
Mais daanu woon fii nag. Jël quoi. Mais nag maa ngi nuyu waa kaso bi nag. Waa kaso bi maa ngi leen nuyu, waaw. 100 mètres, chambre 1 ba chambre 50. Ma di nuyu waa chambre 4. Waaw, ay ñoom King. Waaw, mooy ñoom Ablaye Wade, ñoom Balla Gaye, ñoom armée, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Booy yi nag nañ ma jël. Mooy wax ji quoi, booy ay tapal lañ. Booy ay tapal lañ, duñu dara. Nañ ma jël quoi, ma bëre ak ñoom. Waaw.
Sonko Macky bi, Sonko Macky bi la fël quoi.